Ña cay yëngu sàmm yi ci Sénégal, ñoom koy jiite ëllëg réew mi, la ñu bëgg ci moom mooy ak taxawu ñeel sàmm googe ci wàllug jur gi. Dund gi cher na lool ci ñoom, waaye nawet bu bon bu ko nësaxal. Dañoo jógtee ndaje tey jile ñoom Conseil national maison éleveur bu Sénégal. Njiit la Ismaïla Sow ak Aminata Mbaxe Sow, Pape Fall.
Xam ne kii nekk nga njiitu réew mi, li nga war a def boo defee sa prestation de serment ba pare, da nga war a woo éleveurs yi, nga toog waxtaan ak ñoom, ñu seet li nga xamante ne moom moo am, naka la ñuy mën a def pour ñu mën koo régler. Te boo réunir industriels yi yëpp, mënuñu produire lu ëpp 250 000 tonnes d'aliments de bétail. Te loolu, pour ñu mun koo produire, day fekk amuñu benn jafe-jafe, benn jafe-jafe. Waaye jafe-jafe mënul ñàkk. Kon man wóor na ma ne ñoom mënuñu atteindre loolu. Li ñu war a def mooy taxaw, ñu jéem a waxtaan, ñu jéem a seet naka la ñuy dissoudre problème boobu. Bu dul loolu, dañuy risque même bu ñu yeggee ci Tabaski, xar du am, wala bu amee it kenn du ko mën a jënd.